Sénégal, déglu leen ma bu baax, ma wax leen ku baax kuy faj fajum cosaan ak a defar produit yu baax. Kooku la ñuy wax Seex, borom produit yu baax yi. Yow miy jigéen wala ngay góor, nga feebar feebar bu la jaaxal lool, dawal nga seeti Seex. Boo seetee Seex mu tàggale la ak moom. Yow miy góor, da nga amee néew kattan te mu jaaxal la loolu ba munoo dara si néeg, dawal nga seeti Seex. Sa biir rëy nga bëgg mu wàññeeku, demal nga seeti Seex. Ngay góor, sa awra ndaw ba mënoo si dara, yokkum awra kenn sutu ko fii si Sénégal. Ngay jigéen bëgg say fes génn ak say ans, demal nga seeti Seex. Mi ngi produit yu boo xam ni bu la ko joxee, boo ko si diwee, say ans day génn, say fes génn, say pato cornel génn. Boo solee baa wala robb, sa forme nu fang. Prise de poids, Seex moo si aay, maanaam nga bëgg a wàññi sa poids yaram. Karaw guy ruus, Seex moo si aay. Nga amee hémorroïde wala ndoxum siti, moo xam nga amee mauvaise haleine, maanaam gémmiñ guy génn xet. Ngay jigéen nga bëgg sa jëkkër jox la bopp, nopp la lool, Seex moo si aay. Wala ngay góor nga bëgg sa jabar nopp la. Yow mi nga xam ni dangaa amee drépano, demal nga seeti Seex. Nga amee tànk yu miti di la sonal lool, tension, Seex moo si ay. Diabète, Seex moo si ay. Nga amee ngelawul seytaane, demal nga seeti Seex mu tàggale la ak moom. Xale buy tiit guddi, Seex moo si aay. Ngay góor ñu takk la xala, boo seetee Seex da koy dindi si une minute. Yow mi nga xam ni dëmm dalaa jàpp, Seex am na cuuraay boo xam ni bu la ko joxee nga suuroo ko, day daal di jëfu. Ngay jigéen bëgg jëkkër, demal nga seeti Seex. Yow mi nga xam ni da nga amee prostate, boo seetee Seex jooni jooni da koy dindi. Bëñ buy metti, Seex da lay tàggaleeg moom. Nga yore asthme wala enzyme bu metti lool wala estomac cet, Seex da koy dindi. Nga bëgg a ubbeeku wala nga bëgg bayre, ku la gis sopp la, boo seetee Seex daal di tàkk. Biir buy miti wala bopp buy miti, boo seetee Seex mu tàggale la ak moom. Seex a ngi noonu dab seen bànneex ak bëgg ngeen wér rek mooy li koy teel. Jokkoo ak moom si numéro téléphone yi muy 78 116 15 48 wala 78 475 06 06 wala 70 592 93 94. Seex a ngi noonu, képp ku si jokkoo ak moom, moo xam nga bëgg ku la jaay produit wala nga bëgg a faju fajum cosaan, boo seetee Seex mu tàggale la ak lépp luy sa jàngoro. Seex a ngi noonu, dab yi tey askan wi rek mooy li koy.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si alxamis gi yemook 31 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës vidéo wu challenge yu bon ya ay gune yu góor ak jigéen def, ñoom ñëpp di ay élèves, ba noppi rek nekk di ko tasaare ci réseaux sociaux yeeg groupe WhatsApp yi. Gaston Mbengue ak kii di Bekkaay Mbaye ci sànnantey kàddu la ñu nekk, wax ak tontu ay baat di biiree fu ne. Daañu ci ñëwaat. Policière ba ñu sàkku, daañu ci dikk ak jéego ya ca takk deri jot a def ba teg loxo rek ñenn ci ña ko def jëf junni mel. Tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xabaar yi. Mbir maa ngay wëy ñel détournement wu 5 milliards ci sunu koppar ya ñuy coy ca trésor public. Ñaari inspecteur au trésor ya ñu di ca tudd di Abdoul Aziz Diop ak Mohamed Ndiaye, déglu nañu leen ci mbir mi niki talaata ak si àllarba bay démb gi ci kanami àttekat bu juróom-ñetteeli cabinet bi. Dañu wëy rek di dàq la ñu leen di toppee nañu ko defee woon ci l'enquête yu njëkk ya. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur, dañu démonter rapport inspection générale des finances ba leen di tuumaal. Abdou Aziz Diop ak Mohamed Ndiaye ña ngi leen di toppee détournement de deniers publics, faux ak usage de faux ak itam blanchiment de capitaux. Abdou Aziz moo ne woon percepteur u Mbacké diggante 2015 ba avril 2021. Mohamed nekk percepteur u Ndar diggante 2020 ba avril 2021. Auditeur u IGF yi dañu leen di dut baaxam ci ay virement non justifié ci système mu SICA ci koppar gu yemoo ko 5 milliards. Abdou Aziz la ñuy toppee 2 milliards 455 millions 435 mille 371, waaye nanguwu ko. Mohamed moom 2 milliards 225 millions 800 mille 565, moom itam nanguwul ni naataangoom bi. Weeru décembre atum 2021 ba ndëgëni si nag ñi ngi kaso, manees nañu dugalub demande de liberté provisoire. Guddik 4 fan ci weeru février atum 2021, ab policier bu ne woon en service ca commissariat urbain wu Mbacké dafa jotoon ab xabaar bu doon ko yëgal ay nit yu dugal benn jigéen ci kër. Agent brigade de recherche ba dem ca bërëb ya ñu ko tegtal. Ba mu yeggee nag, mu dégg ay yuuxu yu metti, ndaw sa di ko yuuxu. Takk der ba dugg ci kër ga, fekk chauffeur bi di Abdou Aziz Fall Seck muy sàkku ab gu nekk 17 at. Ñu ni rek xelam neexul. Takk der ba jox ko ndigal mu wàcc gune ga, waaja tiit daw làkkatu ji rek ca salle de bain ba. Waaye kii ñu naan xulle moom jotul tëdd ak gune ga, ndax moo doon bàyyi xel rek dugg yaak génn ya. Gannaaw ba renfort gi ñëwee nag, ñoom ak seen beneen naataango ba di Mohamed am 26 at, yox soxna. Ndawi commissaire Ibrahima Diallo yi dañu leen teg loxo ca néegam nag, fekk nañu fa ay préservatif ak silibu gune ga. Moom xale ba nag ma nga dëkk ca quartier Daaru Marnaan bu Touba. Defkatu ñaawteef yaa ngi ko jëlee marché Ocass, dugal ko ci woto ba Mbàkke ca quartier Escale. Foofee la ko Mohamed Samb ak Abdou Aziz Fall Seck sàkko. Ba muy del si nag si lañu ko def. Mu ni wax na ko mu bàyyi ko, waaye daal dafa bañ, ci la Yuuxoo ngir ñu wàllu si ko noonu rek la takk der ba ñëwee muccal ko, ndax dafa naroon a xëm. Conseil national de régulation de l'audiovisuel, CNRA, tere na nag Ahmed Aïdara revue de presse muy amal ca Sen TV ak Zik FM. Ci ab note, CNRA di ci xamle naan rek jotoon nañu femm ko taskatu xabaar googule ci manquement yu ñuy wax ni rek dañu ko nemmeeku ci émission yi Ahmed Aïdara di def. Terewul nag muy wëyal di ko jëfee. CNRA nag tere na Sen TV ak Zik FM ñu di defloo ci Ahmed Aïdara revue des titres de presse ba ñu jotee rek ci ndogal la. Suñu ko defulee nag, ay daan danañu tegu seen kaw. Ñagas ñagas dox na diggante promoteur bi di Gaston Mbengue ak chroniqueur lamb bi di Bekkaay Mbaye ca émission Œil du Tigre ba doon am dibeer gi weesu. Nag Bekkaay da caa sotti mexam gi yépp promoteur yi bañ ñuy wane rek seen lamb yi ci télé yi te 2STV di def promotion wu seen ay xew-xew. Loolee métti woon lool Gaston Mbengue ba mu tontu ko. Gaston nee na ku ko wax dara ci benn télé, mu dem beneen télé tontu la fa, ndax moom du jaaykatu yamba, du ku ñuy chantage, te it du góor jigéen, du nangu nag benn xale di ko yàpp. Nee na daal ku làmb soxalul bul ñëw, ndax moom forcé wul kenn. Si ab challenge la dooree, ay élèves yu tollu diggante 18 at jàpp 21 at nekk rek ci diwaanu Mbuur la ñuy waxtaanee jamono ji yépp. Lu tolloog 30 ci seen ay vidéo pornographique moo leen rëcc fës ci réseaux sociaux yi ci anam wu ñàkk teggin. Ñu leen di gis ñu di def naka sudul noonu. Li ci gën a doy wax nag moo di ne rek ñoo doon filmer woon te seen biir. Tribune di wax ni waajur yi jamono ji njàkkare la ñu toogee, ndax ku ne ngi ñaan rek doomam bañ caa bokk, mu di mbir mu yéeme lool. Si conseil des ministres àllarbay démb gi, njiitu réew mi Macky Sall jël na sëpp coppite bu yemook ne rek kii di monsieur Ansou Souba Badji, ne woon commissaire aux enquêtes économiques, matricule solde numéro 635 038 A, lu yàggul dara ñu defoon ko adjoint au directeur du commerce extérieur, daal dinañu koy def rek directeur du commerce extérieur ca ministère du Commerce et des PME. Njabarkat bile di Mouhamadou Moustapha Dem, juddu atum 1972, dëkk ca Maris, taxawal nañu ko ca baaxu tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru ngir mu wuyu ca la ñu di ko toppee yemook fait de charlatanisme ak escroquerie ci lu tolloo 12 million ak lu tekk. Nangu na ni nag jot na xaalis bu bawoo ci partie civile ba, waaye nag nee na 3 million la ko yónnee. Muy woyal naan atum 2006 la tàmbalee liggéeyal ndaw si, mu génnee ko ci situation bu ne. Bu mujj ba dafa bëggoon tekki sàmm ay doomam, mu defal ko liggéey ba. Ndaw sa nag nee na ex jëkkëram moo ko wanaleek sëriñ bi. Delsi na si mbir mi di wax ni 25 fan ci weeru avril bi weesu la jógee Italie, ndax dafa feebaroon, teg si rek magam dafa amoon dooma. Sëriñ bi jox ko saafara ni ko rek na ko jëfandikoo 7 fan. Mu pare sa nag jox ko ndigal mu dem dëkkam sotti soow ci dex ba. Gannaaw loolu nag mu wutloo ko nekk ca Cambérène, moom it mu daal di koy def. Ndaw si nee na dañu ànd ca plage Cambérène, ba ñu yeggee nag mu tuurloo ko soow ci géej gi, mu wérdu lu yàgg ba noppi rek ni ko na ko topp ca néeg ba. Foofee mu tàmbalee def ay ñaan ci làkk bu mu xamul. Noonu rek mu dégg benn baat bu ni ko bul mës a tàkkalikook sëriñ bi, ndax ku baax la, lu ko mooy rek sa doom dina dee wa ilaa nga ñàkk sa benn bët. Niki noonu nag la ko tàmbali woon di jox xaalis, 400 000 yamu ko Wave, 900 000 ba mu war a jëndee nag, 520 000 yu ñeel rek guroo ki sarax. La mu ko mujjee laaj mi ngi toll ci 8 million ak xaaj. Mu àbb ñett yaak xaaj benn xameelam, abbaat 3 million benn doomu cousinam, jaay ay oram ba jox ko rek 12 million. Gannaaw loolu la ko gëj a gis diggante 2014 ba 2018. Dafa sàccoon nag 300 millions, daw dem biti réew. Atum 2019 mu delsi si kantinam def fa ay sarax. Si at moomee nag la takk benn xaritam, may ko njëkkee moom ndaw sax. Maître El Hadj Mamadou Ndiaye di laaj 17 million ñeel réparation. Défense ba, maître Baba Diop di wax ni tuur soow si géej du njabar, waaye daal sarax la. Dàkkaat nañu àtte ba nag ba 6eeli fan ci weeru avril. Gannaaw kàddug féewale ya mu biraloon jëmale ci wolof yi, moom Chérif Ibrahima Aïdara, parquet ba femm na ci rek division spéciale de cybersécurité talaata ba ndëgëni si nag. L'enquêteur yaa ngi ci ay tànki Chérif Ibrahima Aïdara ma wax ni rek newul ci réew mi jamono ji. Nee na nag ma nga France, ni ñu ko Libération di xamale. Terewul nag ci àllarba gi takk der yi déglu nañu administrateur chaîne digitale CDTV ba mu waxee lu ni mel. Journal bay woy di ñu ko xamal, moom nag dëggal na ni Chérif Ibrahima Aïdara dafa tukki, yeewi nañu ko gannaaw audition ba. Takk der yu commissariat urbain wu Rufisque taxawal nañu ca kanami procureur bu tribunal de grande instance su gox ba niki démb ñaar ña sàkku policière bi ak borom taxi clando ga ñu doon doxalee rek seen ñaawteef ya. Woto boobee la ñu doon jëfandikoo di piéger ñañu tekk bët, doon leen sàkku. Takk der yi nag dem nañu ca Bambilor ngir amal fa perquisition. Journal bi di ñu xamal ni foofee la ñu daan yóbbu soxna ya, daan leen tëkkook paaka, bu ñu ca noppee rek ku sàkku jox sa morom. Takk der yi fekk nañu fa ay greffage, ay slip, ay fer.
Ak i bouteille yu sàngara. Ba mbir mi la jibee nag, ay victimes yu bari dañu rek feesal brigade de gendarmerie wu Sangalkam, yaakaar ni defkatu ñaawteef ya fa la ñu nekk. Bokk na ci ñooñee ab soxna su ay atam toll ci 62. Ci kanamu l'enquêteur yi nag, defkatu ñaawteef ya xamle nañu fa rek ñan ñu doon amalee seen ay jëf, ba noppi rek yoole waale chauffeuru taxi clando ba. Ba jamono ji ñi ngi ci ay tànkam. Ab lakk moo daal di am guddik àllarba jàppal ximisu tey gi ba minuit jotee ca marché Ocass bu Touba. Ab magasin bu di jaay produits cosmétiques ak yu ni mel moo fa doon tàkk jëppee, te loole sax jot fa law ba jur rek yeneen i yàq-yàq. Élément yu 23e compagnie d'incendie et de secours teewoon nañu fa. Ab source sunu ay naataango di biralub court circuit bu wundu rek lakk ga, daañu leen ko toppalaat. Pâtisserie Les Ambassades, 42 at ci ren ba ñu ko sampeek ndëgëni si, dañu nekk nag di ko daaneel jamono jile. Loolee la ko wundu di ab dagg-dagg gu dox diggante Jamal Omaïs ma fa nekk ak rek ñag ko moom di waa kër ndem si Yàlla Jili Mbay. Si nataal yi ñu leen di baaxee rek ngeen di gis ne liggéey ba jot naa tàmbali, daañu leen ko toppalaat. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppee, ni ñu leen ko waxee mu rek ci bopp bi. Mbokk yi, gayndey Sénégal yi qualifié nañu ci Coupe du monde 2022 bay amee Qatar. Ba nga xamee ni nag moom Karim Wade mi ngi ci réew moomee, yónnee na bataaxal gaynde yeek njiitu réew mi Macky Sall, ndokkale na gaynde yi ci qualification wu Coupe du monde bi. Mu di ndam lu rëy ci jongante ga ñu njëkk a amal ci stade Afrique bu mag boobee di stade Maître Abdoulaye Wade. Itam gërëm na njiitu réew mi Macky Sall ci la mu defal président Abdoulaye Wade bu weesoo rek la leen boole ci wàllu politique. Sénégal dana dem ci ñetteeli phase Coupe du monde am ca Qatar. Jongante ba ñu dëgmal ko 21 ci weeru novembre jëm 18 ci weeru décembre. Ca seen ñaareeli ndaje baak Égypte la ñu fokkatee qualification ba. Ci waxtu ya Sénégalais yi di ndamoo seen mbégte ga nag, égyptien yaa nga ànd ak mer gu rëy. Niki noonu fédération égyptienne bu football jébbaloonu plainte teg ci ndoddi Sénégal ñeel violence ak racisme gannaaw barrage retour ba. Njiitug Égypte ya di biralub xeetu ñaawteef gu bawoo ci Sénégalais yi ci stade ba, rawatina laser ya ñu jëfandikoo ci séance de tir au but. Loole nag jaaxal nit ñi, ndax lii di égyptien yi ñoo ko njëkkee ca jongantey aller ba, ba tax na rek dañu fay naar bi xoromam, ndax loole Égypte la dooree. Maître Augustin Senghor nag nee na laser yi nañu fi amee la amee woon ca Égypte. Kon nag ñi ngi nëgandiku ay rapport FIFA, waaye moom mënu ca àddu. FIFA nag biral nañu ab bataaxal bu ñu jagleel Sénégal, ndokkale leen ci qualification bi ci jongante bu mag bile, di fàttali rek ne jëm ci wàllu la ñu dippee roube, Égypte mënu cee yedd kenn, ndax Cyril Domoraud, ancien international ivoirien, nettali na la ñu dund atum 2006 ca Caire ci finalu CAN bi, moom ak ay naataangoom. Laata final bi nag, ci yoon wi diggante hôtel ba ak stade ba, égyptien yi dañu doon taxaw rek ci kanam mi car bi di def ay signe naan leen danañu leen rendi, te loolee moo gën a ñaaw ci gis-gis. Mujj gi nag ba ñu ñàkkee, moom Cyril nee na dafa tiitoon, ndax suñu gañe woon danañu doon wàññi ay néew ci tribune ya. Seen soxna ya, dirigeant ya ak supporter ya dañu tasaaroo woon fépp. 20 at ci ginnaaw nag, Camerounais ya dund nañu lu ni mel ca finalu CAN 86 ba Égypte organisé woon. Ba ñu ne rek suba la final ba doon dox seen digganteeg pharaon yi, la ñu leen xamal ni amul benn terrain d'entraînement bu des sa Caire, te kenn jéemu ca woon dara. Ci bamtu mu mel ne rek waa Égypte la ñu yàggal leble la ñu leen fay. Ña safoo làmb nag dootuñu seetaan combat wu kii di Malick Niang. Mbëru Yoff bi nag moo jël rek ndogalu dem retraite. Ci ay kàddoom mu naan bu ko sax promoteur proposé 100 milliards dootul bëre. Ba tax na rek na ay fansam nangu ndogal la mu jël. Malick Niang nag nee na benn mbër bëggul dajeek moom. Ab mbooloo wu juróom benn mbër daal la ñu def di bëre seen biir. Loolu war a rek dootul bëre, ndax mënul di yeewu 5 heures du matin bés bu Yàlla sàkk di entraîner, di lekk lu baax te du bëre, ndax loolu dafa cher. Mbokk yi, li la ñu leen di loon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.